Jigéen ñi nee nañ góor ñi dañoo, maanaam seen bopp rek lañ bëgg. Nee nañ góor soxlaam ak bëgg-bëggam rek la bëgg. Même bu ñëwee ci kër gi, an añ bi, lu tax néeg bi setut, lu tax, lu tax, lu tax, lu tax, maanaam moom boppam képp lay lijjanti. Bu ñëwee ma nga cab téléphone am, kun kun kun, ah ma fee ndox ma naan nekkaat ci kun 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 kun, lalal lal bi damay tëdd, kun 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 kun, defar ma yëree damay xëy képp. Ñu jàpp nag say communication la war a doon, te nee nañ ñoom communication daa war a am, waxtaan daa war a am, te ñu bàyyi égoïste bi, waaw.
Waaw, loolu nga fa wax lépp de échec gu jigéen la.
Acca bisimilah.
Li nga lim lépp échec gu jigéen la.
Waaw, bisimilah.
Ana añ bi waroo koo laaj.
Waaw.
Boo ñëwee toog, añ bi daa war a ñëw. Lalal lal bi damay tëdd waroo ko wax, ndax war nañ laa mën a lalal lal bi. Maam yi nga laaj lépp daa échec gu jigéen la. Kon nag jigéen ñi il faut que ñu dollee góorgóorlu, te fi ñu ko teg rek mooy topp ndigal bàyyi tere. Jigéen moom noonu rek la war a def. Lu ko jëkkëram jox mu muñ yam ca, jeex na.
Tontoo li sama laaj jox dëgg Yàlla. Dama laa laaj ab laaj war a dem sëñ Mbàkke.
Demal sëñ Mbàkke daal.
Déedéet. Jigéen ñi nee nañu lu tax góor ñi égoïste.
Man damaa xam ne égoïste.
Maanaam seen bopp képp leen ñor.
Waaye nit kay da ngay bëgg sa bopp.
Waaw, loolu laa lay asan moo fontoo.
Déet, bëgg sa bopp si jaamu Yàlla la son yow. Dama sëñ Mbàkke.
Dew ma sëñ Mbàkke de.
Lu tax?
Fii laay taxaw ba mu leer.
Lu fi la.
Léegi ndax Mbàkke dañ ko fi indi rek pour mu toog ñu koy laaj? Émission bi émission équipe la.
Waaw, moo tax ma wax si, maam da nga ne maam ma si boo ma joxee ma wax si li ma si xam.
Yoroo foofu ndomb.
Da ko bàcc bàcc.
Li ma si xam laa si wax. Léegi joxal Mbàkke mu wax li ma si xam ba mu ñëwaat beneen siisee ñëw mu wax si li ma si xam.
Ah, yow sëy xamoo ci dara te saa yoo toog fi di ñu bëgg a rey sëy mel ni yow lañ dénk sëy.
Man naa am question bi da koo laal.
Ah.
Tout est possible de. Ni mu koy moytoo nii. Ah, du moom wax am na question yooyu bu amee damay feebar, du ma nangoo ñëw mardi. Waaye am na question yoo xam ne bu amee nga ne joxal hélas. Fii moom koo fi def ko dara mën naa fayu.
Da nga dëgg.
Ya ci moom nga ne fi.
Ah, kon joxal hélas yi.
Joxal hélas.
Ñàkk arrangé.
Ñàkk arrangé la, day toll foo xam ne mënatut a dem. Moom la joxal hélas.
Kon lii ma ko laaj.
Mënatut a dem. Benn baat mënu ko cee wax. Bañ na ko ba da koo delloo jigéen ñi naan lii seen échec la, daan ne la joxal baat. Mi ngi fi mu ne mi ngi miim te kenn jéeñu ko dara.
Daa wax nga dëgg de.
Ah, seen échec la.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Serigne Mbacke, wax nga dëgg de.
Ya nand naa ko bu yàgg.
Wax nga dëgg parce que dañuy bëri daal ni seenu échec la.
Waaw.
Tëj débat bi.
Am na lu muy moytu.
Macha Allah. Mi ngi noonu kon Serigne Mbacke.
Waaw.
Nee nañu daal góor ñi talatuñu jigéen ñi wala ñenn ñi.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Waaw, lu am solo la de ci penc mi. Lu jara waxtaane la itam. Ndax yaakaar naa mardi ñi toog fii, yu ci bëri dañuy waxtaan ci wàllu sëy.
Waay.
Muy waxtaan woo xam dafa yitteel askan wi. Waaye dañ koo ragal.
Dañ koo ragal.
Waaw, waxtaane sëy dafa yitteel askan wi, waaye malheureusement dañ koo ragal. Ñemewuñ ko. Ndax ñaar baat yi ngay jëfandikoo, boo baree loo koy wax, nit ñi dañ lay daal di tudde ko vulgaire.
Waaw.
Baati sëy yi, yenn yi bu ko nit ki di wax, bu yàggee dañ koy tuddee, ngeen baal ma, dañ naan dafa caga. Yenn baat yi bu fekkee nit ki da koy wax kum arrangé wut, danaan dañoo soof nii rek lañ mel, da koy daal di sippi. Bari na ko wax ci sëy ba noppi, nit bind ci commentaire bi daal ne waxu fi dara. Li muy wax moo ko arrangé wut moom. Am koo xam ne boo daaneelee ci saa si da koy dagg daal di koy estati. Parce que am na li ngay wax arrangé na ko. Ñaar, arrangé na ko benn, wala gis na ne lu baax la, am na ñu bari ñu bëgg ñu gis ko. Loolu dafa am solo lool. Estati yi, bala maa tontu ci question bi, mi ngi tàmbali di yàqu léegi, parce que Assane day romb wax ju am solo. Mu jël ko estati ko, nit bind ko ne ko Assane koy xulool.
Waaw.
Waaw.
Mën naa am xuloowut ak kenn, Yàlla xam na ko. Daf koo liir wala mu romb ko ci TikTok bi wala mu gis ko ci Facebook bi, gis ne wax ju am njariñ la. Sénégalais yi war nañ koo mën a partager. Mu jël ko estati ko, ñu daan ne ko koy xulool wala koy nangam. Léegi ci wàllu sëy, ñaar ñi ko séq, kenn ku ne da ngaa war a kontaan.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne da ngaa war a kontaan sa morom. Kenn ku ne da ngaa war a am satisfaction sa morom. Kenn ku nekk it da ngaa war di dox ci liy bégal sa morom. Santuñu jigéen ne ko yow yaay jaamu ku góor ki ba li ko neex rek ci ngay dox. Dafa fekk ne dafa am rôle, dafa am ci kër gi loo xam ne jigéen moo ko moom, aada yi ñoo koy déterminer, daanaka du diine. Boo ñëwee ñun ci suñu aada, jigéen ñi ñooy togg. Ñi ci ëpp jigéen ñi ñoo féetewoo fóot mi wala yëre yi set. Ñoo féetewoo setu kër gi, lal beeg yi ci aju. Ñoo féetewoo ne dañuy toppatoo seen borom kër. Am na ci yeneen i xeet ay aada yoo xam ne boo demoon du jigéen ñi ñoo warloo togg. Togg gi ci kër gi la nekk, responsabilité wu ko góor ki la. Boo moytu sax mooy fay toggkat wala mooy lijjanti lu ñu añee wala moo koy jëndi, ça dépend. Léegi ñun ci suñu aada, wàll woowu ku jigéen féetewoo dafa am lu muy xaar rek rek. Mooy yëg-yëgu ku góor ki dellu si ci moom. Sooy bu xanaa xamoo ne góor bu sukkee ci ndab lu ko soxnaam toggal.
Mu lekk ba jeex takk, mu teg kuddu gi te waxul neex na, wala mu apprécier ko, wala mu encouragé ko, delloo, maanaam delloowul njukkal soxnaam. Góor day apprécier, da ngaa war a wax neex na. Da ngaa war a lalal sa soxna. Bu léttoo woon la létt yi, da nga ko war a wax létt yi rafet na. Moo tax mag ñi dañ daan joxe guro ak létt.
Guro ak létt.
Guro ak létt. Léegi dafa xeewi, da ngay léttu ba ñëw sa, maanaam sa borom kër jox la dara ne la maa ko def ci létt yi.
Waaw, guro ak létt, waaw.
Looloy guro ak létt.
Loolu ay jamono, waaw.
Ñu ne damaa léttu, boo fuddanee won ko fuddan si mu def ci dara. Boo sañsee sañse bi rafet, mu ne la maa la lalal defal la lii, ëllëg day gën a yokkaat sañseem.
Mais góor ñi léegi ñu bari duñu wax lalal naa la.
Mooy li soxna si wax nii, dama yaatal angle bi. Léegi nag yooyu di am rëy rëy lay doon. Xam nga ñun dañoo xaw a kii, dañ koy am. Boo seetloo ca kaw ga, man fa ma nekkoon, bu céet masaana am, ku jigéen ki dañ ko naan ñëwal jébbalu.
Waaw.
Buñ céetalee ba ngoon, Asan nii lay toogee, soxna si raame fee ba ak si ñëw ne ko jébbal naa la sama bopp. Dañoo bëgg wax soxna si ne ko nangul, fekkoo fi sab nawle, sab sang nga fekk. Waaye bu ngoonee ba ñu war a jox boroom kër bi soxnaam muy jël njël, dañ ko naan kaay fecc te jël sa jabar.
Kaay fecc.
Te jël sa jabar.
Ah, waa ji.
Waa ji, parce que dañoo bëgg rëy gi dañ. Bu ko defee fecc lan, mag mu toll man di fecc. Ñu ne ko da nga fecc de, ay jaamam ba max ko.
Ndeysaan.
Kaay fecc te jël sa jabar. Du ma fecc man, waaye nangam ba mu yàgg mu daal di dakkase ñaari kii, nit ñi tàccu, coow li jeex. Rëy gi lañ bëggoon mu dañ. Ci suñu aada, li tax bu ñu may jabar léeg-léeg di may doomi njaay ak doomi bàjjan, dañoo bëgg kaf gi man faa am. Parce que ñaar ñooñu dañoo war di kaf, dañoo war di communiquer. Sooy bu ñu bëri ci suñ génération bii, koo ci gis muy wax téléphone bay xaqtaay, waxut ak jabaram.
Ah.
Déedéet, suñu jabar yi li ci ëpp farata dong la ñuy wax ak ñoom.
Waaye loolu tax?
Waaw, loolu kay jaadu.
Farata rek, da ngaa war a waxtaan ak moom. Pourtant bi nga koy ngoro, daan nga waxtaan ak moom 2 heures de temps.
Waaw.
Daan ngeen envoyé message di waxtaan, di envoyé message fu ñu la fekk ngay tëj tëji.
Boo gisee appel bi muy moom nga daw.
Waaw, boo amee ngoro di waxtaan. Léegi mën naa am bu ngeen dee xale yi nuñ def, añ nañ, reer nañ, kon baax na ba ci kanam, daal di coupé.
Ana sama yaay, ana sama
Boo xoolee appel du mat 30 secondes.
Waaye ñu gaar waale.
Bu la soxlawut du la woo. Maanaam ci farata ngeen di bëgg a nekk, farata ngeen di nekk, mais communication boobu da cee am solo. Beneen bi ci des nag ci wàllu satisfaire gi mooy nit dañuy wax ne loo bëgg ñu defal la ko rek, da nga koy defal ki nga jàkkaar lool.
Loo bëgg ñu defal la ko.
Xanaa xamoo ne am na góor goo xam ne am na soxna su jongewut, moom ku góor ki mooy jonge ba soxna si far jonge. Waaw.
Ci naka?
C'est-à-dire bu fekkee yaa ngi koy, jigéen dafa bëgg yii, jigéen dafa bari wax, ñu bari ci ñoom dañoo bari wax. Waaw, boo nekkee ñoom da ngay nangoo mu ñu wax. Ñu bari ci ñun li tax suñ kër yi neexut, suñu waxee jabar yi dañuy déranger.
Dañuy déranger.
Waaw, da ngay nangoo muñ wax ji. Da ngay muñ rek di wax waaw baax na. Di kii waaye oh baax na, baax na, baax na, vraiment yéen da ngeen a bari wax trop. Te moom dafa bëgg wax.
Beneen bi, waroo koo femm.
Déedéet, waroo koo femm. Lu dul mu wax lu jaaduwut. Waxul na xawlan maxrufan. Yàllaa ne leen wax leen yéen jigéen ñi, waaye dee leen wax lu rafet, parce que mënu leen a noppi. Beneen bi ci des, jigéen dafa bëgg lu rafet.
Lu rafet.
Waaw, dafa bëgg lu rafet.
Comme?
Sol lu rafet.
Ah, waaw, waaw.
Wax ju rafet.
Waaw.
Bëgg yooyu. Beneen bi ci des, dafa bëgg ak njàmbaar. Ak njàmbaar mooy daa bëgg nga koy jay. Waaw, daa bëgg nga koy jay. Sa létt yi rafet na de. La ah, sa ceebu tey bii de moom.
Waaw.
Waa sa robe bii de moom. Bii mooy bi nga ñawlu woon samedi passé wala?
Waaw, bii de jàpp na la.
Bii moom beneen affaire la moom. Bu subaa da koy yokkaat mu gën a nu mu tuddati. Yooyu dafa bokk ci yi nga xamante ni nii day dëgëral li nga xam ne mooy diggante yi. Beneen bi ci des ci wàllu lal bi, ci kaw lal bi, jëkkër ak jabar danañ jote. Am na jigéen ñoo xam ne mësagu ñoo yëg bànneexu sëy. Déedéet, parce que ku góor ki sëy dañ koy waajal. Jote gi am ci lal bi, ci ngoon gi lañ koy tàmbalee waajal. Ci sañse bi, ci solu bi, ci waxtaan wi, ci kaf gi ci lal bi. Mooy beej bi, muxaddimaat yi nga xamante ne mooy jiitu jokkaloo gi.
Dëgg la.
Ba àgg ci jokkaloo gi. Léegi loolu dana tax kenn ku ne yëg ci boppam, ba ku ne sawar ko, ba ku ne sawar ci.
Ndeysaan.
Ñaar ñu bokk lal, bu fekkee kenn kee koy soxla toujours, war nañoo xoolaat seen bopp.
Ah.
War nañoo def telle sorte que ñoo koy soxlaandoo.
Waaw.
Buñ ci noppi itam ñoom ñaar ñëppay bëgg.
Dégg
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a war a bëgg, kenn ki warta bëgg, ki ci des bañ a bëgg de. Déedéet, warta doon bëree bëree boo xam ne kenn ki rek kay daan.
Ah.
Moom kay njël loola war a doon. Bu ngeen noppee da ngaa war a daanu fee, mu daanu fee. Bu ko defee loolu mooy li nga xamante ne moo ci yem. Lu ma ci dolli dinaa wax ba mu leer de, te bu leeree ëpp. Mi ngoog.
Pourtant fos yeeg yooyu duñ ko defee noonu de.
Ah.
Fos yeeg.
Man nit ñi laay wax di affaire.
Mi Assane, yow loolu dal.
Kii jaaxle na de. Nit ñi laay wax, ngay waxi fos.
Fos yi duñ ko defee noonu.
Soyez sérieux nag, day jàngal lu sérieux Non, non, mais Assane, waaw, dem ñëwal, bu dee dafa am loo ci wax, ñëwal.
li mu wax nit. li mu wax nit, non, non, xam nga. Non, non, nit ki mën ngaa tëdd.
Ko tey daa bëgg wax li ko
Mën ngaa tëdd doo soxla dara, nga dem ba si biir nga nelaw wëlbati ko, sa xel ne ca.
Nga soxla dara.
Nga soxla dara.
Léegi yow boo nee ba ci biir nelaw wëlbati ko, den ak rajo bu naan wallaay ndeysaan nag.
Ah, nga muñ rek.
Mais daal xam naa ne li mu jàngat moom am na solo, mais nañ ci bàyyi xel, ñëpp nañ ci bàyyi xel. Waaw, kon jigéen ñi buñ ko soxlaa ñoom it nañ koy waaj ci ngoon gi.
Waaw, dañ ko war a waajal ñoom.
Waaw, nañ koy waajit ñoom, mais doo xam.
Dañ ko war a waajal. Xam nga góor goo xam ne am na góor ñoo xam ne seen soxna yi sawaruñ ci ñoom.
Ah, lu tax?
Góor goo xam ne bu wàccee du sangu. Boo waxee mu ne sangu woon naa ci suba.
Du sangu. Am na.
Ah déet, sangu moom saa yi sang.
De loolu ma yaakaar théâtre ak théâtre yi ñoo koy def.
Luy loolu.
Am na.
Lan? Man de moo wàccee duma sangu.
Sa diggante
Yàlla kan moom moom.
doo sangu maanaam.
Lu may sangu? Man wàcc dem tëdd. Ma xëy naa sangu ba set wecc layeng.
Léegi moom soxna si tàkkusaan la commencé sangu ba timis ndax di la waajal.
Ah moom la.
Bëgg bu sëñ bi wàccee mu teeru ko.
Moom daa bëggum ndox.
Xaaral rek ma may ma leeral foofu tuuti.
Paccax paccax yàqum ndox ma.
Waaw, ñëw.
Bëgg bu sëñ bi wàccee mu teeru ko. Ma ngay sañse lu mu xam ci lu rafet ma ngi koy def. Bu sañoon itam borom këram bu ñëwee bu defut kemt laayal loola itam dana def noo xam ne dana neex a jege. Waaye yenn woo ñaq tooy xipp ne ci naaj ba ñaq tooy xipp ñëw toog summeeku fasoo yéenee sangu te ku la ne sangul kër gi maanaam kër gi tàkk.
Nga mer.
Waaw.
Naan man duma sa morom.
Juróom benn daaw ca nawet ba nga gëj a borosu.
Waaw.
Waaw.
Mbàkke, surtout loolu.
Te boo moytuwul yaa ngi reer la soble su ñurut ak laaj.
Waaw.
Bëgg a toog ba pare tëdd ci kaw laal bi naan hë di ko jege. Léegi day mu jàgg day fexe ba nga jël li nga moom waaye moom bëggatu ci dara.
Ndeysaan.
Te loolu baaxul.
Oh.
Nañ koy waajal.
Pourtant am na ñu koy jàmbat de, am na ñu naan sëñ te Alaaji ma yow kii sëñ Mbàkke. Te daf mel ni laal nga point bu am solo, jigéen ñi am na ñu ñeme wut a wax sëñ bi borosol.
Borosul.
Waaw.
Ñemewuñ ko.
Xam nga loolu communication koy jiitu moom itam warut a wax borosul.
Waaw. Da ko war a jënd andil la.
Waru ko def.
Déedéet.
Nu war a def?
Da koy xam nga looloo technique la. Ñun ñi ñu bari ci ñun duñ ñeme ndox. Ñun yàgg ci daara ji. Da nga yaakaar ne boo sangoo benn yoon ci bis bi doy na.
Waaw, déet, waaw.
Waaw, loolu moom yëfi donga la. Da nga yaakaar ne boo sangoo saabu benn yoon ci bis bi doy na.
Déet wër daal.
Mais boo amee soxna su jonge su baax fi mu ne moo lay tàggat ci loolu, moo la ciy formé.
Ah.
Heure bii Assane wàcc doo ko wax Assane sangu jël. Parce que dafa rëy, day mer. Du ma sa moroma yow lii mooy lan? Déedéet. Da ngay dem tàngal ndox yóbbu ko ci wanag wa defar yëpp génnee sarbet bu set fekk ko fi mu toog ne ko defar naa reer bi.
Ndeysaan.
Da ngay reer ba noppi sangu wala da ngay dem sangu ji ba pare ñëw reer? C'est-à-dire mënta ñàkk sangu moom ndax yow da ngaa teg sangu mi. Waaw, da ngay sangu ba noppi ñu reer wala da ngay ñëw sangu ba noppi ñu door reer.
Fekk teg nga serveur bi
Waaw, fekk teg nga lépp da nga koy defal yu tax mu sawar ci sangu bi. Waaw, mu dem sangu ñëw. Bu ko defee ñaari yoon gis ne dem liggéey ba wàcc ñëw sangu def noonu yaram wi day oyof day féex boo liggéey mu def ko.
nugal naa boole ci nugal. Waaw. Nugal. Waaw, boole ci sax ni nugal naa ndox mi sax de.
Waaw waaw, da koy tàngalal naa ndox ba noppi de ma yóbbu ba yóbbu naa ko. Xanaa kon nga dem sangu ñëw ñu reer wala ma ni ñu reer ba noppi. Bu ko def ah non non, comme tàngal nga pare baa ma sangu rek. Daa de bëggut dara ci ndox mi waaye dana sangu, bëggu ci tus waaye dana sangu.
Fekk mi li ma jaaxal de, am na waa ji sant fii Njaay daal ni ne rus na gaa yi nag, ñu ngi naan ko ci commentaire yi mbaadu da nga dul sangu, xam nga lu ko rus loo nag.
Déet, loolu moom ñun ñëpp la.
Waaw, ñun ñëpp la de li nga wax nii
Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp, waaw,
Ñun ñëpp ñan déet bu ñun ñëpp.
bari na ci de, bari na ci de.
ñun ñëpp la. Ay amul ko fiy sangu suba ngoon.
Dañ la ciy tàggat rek, dañ la ciy tàggat rek.
Waaw, ñun ñëpp la.
Nee na ñun ñëpp la.
Ñun ñëpp la.
Sooy bi da ngay wax ñun ñëpp la ndax mu oyof.
Ah man ah waa déet déet, ah manqué su ma nee ñun ñëpp day met.
Ma ne ñun ñëpp la. Man na so Jóob yow.
Léegi exemple man su ma xëyee danaa sangu, su may tëdd maanaam bala maa tëdd ci la danaa sangu.
Waaw. Da ngay sangu wala da ngay xëppoo?
Sangu bomb.
Sangu sangu waaye déedéet. Benn yoon ngay sangu.
Kon yow Assane, yow boo wàccee ni doo sangu.
Lu may sangoo? Waaye
Xanaa yow doo yow fekkoo fa maanaam
man bañ buñ ma duyalee ndox sax du ma sangu. Man daal saa bu ma xëyee dinaa sangu ba set wicc.
li autoritaire la da nga am maanaam yow da nga Assane
Man la yàqum ndox moom laa néew. Saa bu ma xëyee dinaa sangu ba set wicc, li ma war a def lépp dinaa ko def.
yow ripañ ji nga nekkee ci solution gi yëg ak wàcc. Wittu ñaq des fois Assane ni nii doo sangu.
Ah, jéem ko maîtriser rek. Ñu ko jéem a tàmm rek de ku war a sëy seet yëpp nga xam ne lii fi am. Wàcc tëdd. Wàcc tëdd fi am de. Xanaa nag à partir de sortie bi xaj na ma xoolaat.
Waaw, noonu la day am fi mu ne day am ñoo xam dañ ci gis sa bopp.
Waaw.
Am na ñoo xamante li ngay wax nii même yow xam naa dañ ci wax dara ngir jàngale. Man ngaa bañ a mel noonu mais léeg-léeg nga wax loo xamante ne waaw d'accord man comprendre naa li nga bëgg a wax moo tax ma waxee ko noonu.
Waaw, mën naa bañ a mel noonu waaye mën na maa mel noonu. Waaw, jàngale la waaw.
Léegi nag da ci am ñoo xamante ne tey fi mu ne li nga wax nii dañ koy gisee noonu. Am na ñoo xam noonu lañ mel. Jépp wax ju nit wax am na kum dal ci kawam.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi képp ko léeg-léeg nit ne daa mel ne man lay waxal.
Non, am na moom. Waaw.
Waaw, léeg-léeg nit ne daa mel ne man lay waxal parce que fekk na loolu lay tekki. Suñu rôle ci plateau yi itam loolu la. Maanaam léeg-léeg ma wax dara ba pare Assane noonu loolu man du ma ko def man bu dee man la. Am na kuy seetaan daal waaw kay lii Assane wax laa wax.
Waaw waaw.
Parce que waaye ba nekk fi di paccax paccax yi léegi fekk na lépp ci cadre njàng mi la bokk.
Waaw. Waaw.
Mais en tout cas sëy daal kër gi atmosphère kër gi dañ ko war a defar, dañ ko war a suuxat. Li soxna si laaj te ma di ci dellu si mooy ñaar ñiy sëy kenn ku nekk na fexe ba moroomam gis boppam ci sëy bi.
Mais loolu laa xamul nu mën a nekk li ngeen ni ñoom ñaar ñëpp dañoo war a ngala ñonoo loolu nuñ koy mane.
Doo gis doo gis xaaral loolu weesu naa ko bu yàgg maa ngi ci leneen.
Da ngaa nekk en retard.
Doo gis ne Assane doo gis ne Assane di def borom këram nga ne man tam noonu laa def sama borom kër. Mën naa am li neex Assane neexut sa waa ji. Sëy kenn du ko toppandoo, kenn du ko copier coller.
Ñaar ñi ànd dañoo war di dégloonte di waxtaan. Dañoo war di dégloonte, dañoo war di waxtaan. Léeg-léeg da nga togg loo xam ne sa borom kër dana am kersa bañ laa wax ne la lii bëgguma ko, waaye xam nga ne sa togg tey gi neexut. Ni mu lekkee nga koy xamee. Waaye góor gu yiw moo dul wax li nga togg neexut. Góor gu yiw du wax Day mos tuuti rek.
Góor gu yiw du ko wax. Ndeysaan.
Bàyyi.
Ndeysaan.
Yonent saa sallam mi ñu roy ci wàllu sëy, te li may wax nii yëpp dama koy wax ci wolof, mais ci biir këram noonu la fa meloon. Baye Assane, yonent saa sallam mooy góor gi gënoon a oyof ci biir ay soxnaam. Daan na dàqante ak ñoom.
Bëri.
Dàqante ak ñoom. Dàqante na ak Sayyidatuna Aïcha, ñu course. Aïcha ko raw. Aïcha raw ko. Bi ñemee ba jëmmi jamono, Aïcha nee na ñu dàqante waat, yonent bi raw ko. Yonent bi ne ko haasi bi tilka, bii ca bee. Am na lu amoon simb wala dara, dafa am ticket yu ñu dagg. Aïcha amul ticket te dafa bëgg a seetaan. Yonent bi da ko ne ndax bañ nañ ko tungoom nit muy seetaan? Aïcha ne ko bañuñ ko kay. Yonent bi ne ko kaay ñu tungoom la.
Ndeysaan.
Yonent bi moo ràbbu ay loxoom, Aysa yëkki, mu tungoom ko, Aysa di seetaan. Nga xam ne Aysa nee na bi ma yëkkatee rek daanaka damaa doyal. Ndax sag beeg loolu ni mu neexee, waaye nee na teewut ma toog rek seetaan noonu.
Ndeysaan.
Dañoo wax yonent saa sallam, ñu ne moom lan la daan def këram? Ñu ne bu nekkee ci kër gi lépp lu soxna yi nekk mu ànd ci ak ñoom. Maanaam du góor guy ñëw këram rek toog fas say tànkam, waaye lépp lu nit nekk di liggéey, bu ko mënee ma ngi la cay jàppale. Daan na am nga ñëw fekk góor goo xam ne ma nga toog léeg-léeg sax muy wekkat tamaate yi wala muy jàppale soxnaam ci lam yére yi. Am na góor ñoo xam ne fi mu ne ñooy firi seen soxna yi. Seen soxna dana léttu, war a firi ay léttam, yéen ñaara bokk appartement bi. Heure bii ngeen toog di seetaan télé, mu toog ci suuf nga koy firi, ngeen di waxtaanaale di seetaan solution. Kër gi de boy. Yonent saa sallam loolu la daan def, waaye ñu ne bu julli masaana jot, lu mu jàppoon da koy bàyyi dem julli ji.
Masha Allah.
Sallallahu alayhi wasallam nee na góor gi gën ci góor ñi mooy góor gi gën ci ay soxnaam.
Gën ci ay soxna.
Waaw, ki gën ci góor ñi mooy ki nga xamante ne moo gën ci ay soxnaam. Du nekk góor goo xam ne jigéen ñi ay jigéenam, ay xaritam yu jigéen, ci ñooñu la baax. Waaye mbaax gi ci biir këram la koy tàmbalee. Ci soxnaam yi la koy tàmbalee. Dana leen nangoo déglu, dana leen nangoo yërëm, danay essayer di leen comprendre, danay essayer di leen nangul. Benn kenn ci saxaaba yi dafa jote ak soxnaam. Soxna si am lu mu ko wax mu naqari ko, mu koy boole jeeg Seydina Omar. Bi mu ñëwee dafa fekk Seydina Omar, soxna si jàpp ci sikkim bi, soxnaam jàpp ci sikkimam di wax ak moom.
Si.
Waa ji nar a dëpp, Seydina Omar woo ko. Mu ñëw, mu ne ko dama la doon boole feek sama soxna, waaye ndekete man maa la tane. Ndekete yow da ngay kii rek. Waaye Omar ne ko, Omar mi nga xam ca front ba muy rey góor ñi bañ koy wooyee gaynde, menn Omar mi la.
Waaw.
Waaye kër gi nag soxlawul ma nekk fi gaynde. Waaw, gaynde gi ci bitti lañ ko soxlaa, waaye soxlawuñ ko ci biir kër gi. Waa ji ba muy bëgg ku jigéen ka, ku jigéen ki ne ko melal ma yow yaay kan, da ko wax ne ko man maay ki nga xam ne damaa dëgër, damay bënn dënni góor ñi, di bàkku, di wax wax yoo xam wax yu dëgër. Ba mu daane lee soxna si ne ko yow gaynde nga.
Ndeysaan.
Gaynde nga. Yow gaynde gu jigéen nga soxla. Te man du ma gaynde gu jigéen, jigéen laa.
C'est
Waaw, c'est-à-dire man ki ma soxla ci kër gi soxlawut muy ku ñàng. Dama koy wax léegi, maanaam kenn ci sama njaboot lañ doon wax. Mu ne ma xam naa xale yi danañ la yeb parce que booba di kaf ak yooyu. Ma ne ko déedéet, duñ ma yeb parce que bàyyi lañ soxla. Soxlawuñ alkaati ci kër gi wala commandant. Dañoo soxla kuñ miin di wax ak moom, ñeme ko te duñ la yeb. Koo xamante ne nii dañ lay ñeme te duñ la yeb. Xam nga loolu ñaari sens yu bokkul. Am ñoom dañoo jàpp ne sax même buñ jiite woon ab entreprise sax dañoo war a nekk gaynde, ñëpp ragal leen.
Waa dëgg la.
Boo duggee nit ñi ne cell ci daanu nga jëm. Dañ laa war a ñeme ba buñ gisoon loo xamante ni nar naa yàq liggéey, bàyyi ko fenn, ñu ñëw wax la ko. Am na kilifa yu bari yuy juum, seenu njaboot xam nañ ne ñi ngi juum, waaye ñemewuñ leen koo wax ndax coow li leen ci nar a fekk. Léegi ñeme la te duñ la ragal, loolu lañ soxla ci borom kër, loolu lañ soxla ci taxawaay boobu, loolu la lislaam jàngale, comportement boobu borom kër am ko ci soxnaam, am ko ci doomam, am ko ci waajuram. Yàlla ne yonente bi saa sallam wàcceel sa mbagg yi, wax fit janaaxaka liman tabi'aka minal mu'minin, suufeel bu rëy rëylu ci ñi nga xamante ne yaa leen yilif. Yow mi nga xam ne da nga am soxna itam, ñun la suufeel ci sa soxna si, suufeel ci moom, waaye na nga ko mat kilifa. Ar rijaalu xawwaamuuna ala nisaa, góor mooy taxawu jigéen. Bi ma faddala allahu bihi baadukum ala baadin wa bi ma anfaqu. Yàlla moo def gënalante googu, maanaam pouvoir boobu mu jël ko jox ko góor, waaye nag wa bi ma anfaqu, sant ko nag muy dépenser ci soxnaam. Moo tax góor gi bëgg a régler soxnaam mooy góor gi mënal soxnaam. Dañuy wax ne koo bëgg a régler da nga koy régal.
Waaw.
Waaw, bu fekkente ne li la war lépp defoo ko, ku mott li sa kàddu, ku mott li say jëf, mott li sa kàddu.
Waaw, dëgg la, effectivement.
Waaw, xam nga mën nga koo bañ a am, waaye nga mat ko.
Waaw, dëgg la.
Am na fi mag ñoo xamante ne seen kër yi dañ ñëwoon cocc Baye Assane, 20 000 mësuñ koo am ba nañ faatoo yu daje.
Allahu akbar.
Seen dépense sax mës ta mat, mais dañoo mat kilifa. Seen njaboot xam nañ ne luñ defut dañ koo amul. Am ñoo xam ne alal ju jeex lañ yor, seenu gardien sax moo leen ëpp sañ-sañ ci kër gi.
Waa, dëgg la.
Maanaam Tekkiwuñ fa ñaari salaamaaleykum. Léegi taxawaay yooyu mooy li nga xamante ne dañ ko war a jàng ci sëy ba noppi di ci góorgóorlu.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Mbacke Sylla, am na solo vraiment, am nañ ci satisfaction bu baax a baax a baax. Kon loolu dañ koy faral di ubbee jataay bi, muy saa su ñëwee dugg ci biir kër yi waxtaan, ndax jamono ji Sénégalais yi dañ koy bàyyi xel lu bare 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 ci wàllu sëy, ndax ci la bokk. Waxtaan na ba waxtaan ci diine te gisoo ci dara lu vulgaire, gisoo ci lu ñaaw, gisoo ci loo xam ne itamit papa ak doom ak nangam mën nañoo toog te mënuñu ko seetaan. Te réglé na kër gi nag, wax dëgg Yàlla. Kon boog ñun góor ñi nañu jàngee ci li mu wax, jël ci ay leçons, wàññi tuuti yenn yi. Bu fekkee daa am yu ñu doon def, nañ ko wàññi. Bu dee mënuñoo bàyyi lépp. Loolu yi dana ci am solo.
Tey sangu gi moom. Foo notee moom sangu gi.
Macha Allah.
Suba ngoon.
Aywa.
Da nga ko commencé.
Incha Allah.
Waaw, del sangu te wut déodorant di ko def say poqtaan bala ngaa tëdd.
Waaw, loolu am naa ko.
Waaw.
Yooyu yëpp soxna si jëndal na ma.
Waaw kay, tey gimiñ gi nga fonk ko, ndax ñaari gimiñ yoo xam ne léeg-léeg ñu daje war nañoo set.
Waaw, incha Allah. Yooyu yëpp
Day tax mu sawar ci yow, nga sawar ci moom.
Dindi moustache yi wala baax na ni.
Bu ko neexee bàyyil noonu, bu dee moo ko gënal.
Jërëjëf.